هو الشفيع الأجود من ربنا به يدوم الرغد لنا وينمو لسوانا النكد. درجة المختار ليس تجهد ونور سابع ليس يومد. من ربنا به يدوم الأفيد لنا وينمو لسوانا الكمد. حبيبنا المختار كان سودة.
وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن اقتدى بهديهم إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare te am ndigalul jot li leen jataay bi nga xam ne moom la sëriñ bi woote, ni nga xam ne ni lañ bëgg mu tëdd nii. Dañoo bëgg ci ak njëlbeen ñu jox kenn ci sunu tuut tànk yi, ñu di ko wax Mouhamadou Moustapha Fall, mu jàng ay ayatul quraaniya ngir ñu barkeeloo ko, ubbee ko jataay bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. صدق الله العظيم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi jégglu bu baax ci yëkkati gi kàddu yi. Dafa fekk taalibe bi buñ koy liggéeyloo, lañ ko liggéeyloo faaw mu jéem ci, waaye lu diis la kàddu yi nu yëkkati, diis na ci kanam Sunu kilifa gi ak sunu kilifa yii, waaye day lu jafe liñ may defloo. Sëriñ Mouhamadou Abdullah moo ma yónni, ndax day jëwriñi njabootu sëriñ bi gi muy liggéeyloo ci wàll gi, ba tax mu ne ma dañu laa yónni ngir ñu dalal gan ñi, junju leen ci mbégtem sëriñ bi, sëriñ bi àggaleel boppam ginnaaw buñ jaaralee kàddu yi fi mu war a jaar ba noppi. Fi mu war a jaar, wax nañ ne sëriñ Moustapha Diop Ndar dana am ay kàddu yum sànni ci waxte mbégtem gan ñi ak yëg-yëg biñ ci am. Sëriñ Moustapha Dem am na ay kàddu yum war a wax, ci wet googu rekk lay jëm. Sunu sëriñ, sëriñ Mamor Cheikh Mamadou Fadal, am na ay kàddu yum war a wax ci wàllam, Cheikh Mamadou Muntaxa àggale. Li tax ma wax ne li ñu yónni diis na, jataayub tey day jataay boo xam ne lépp mbégte la, lépp ay yëg-yëg la, te dafa mel ne am na yëg-yëg boo xam ne boroom rek moo ko mën a xam, boroom rek moo ko mën a dund, waaye kenn mënu koo firil boppam boroom sa moroom, ndax day mel ne firi gént lay doon. Suñ yëg-yëgi bopp sax mënuma koo firi, waxuma yëg-yëgub sëriñ bi. Waaye sëriñ bi moom, liñ xam ci moom, xam nañ ci ne xolam sedd na bu baax, ndax dafa mel ne tey bisub tey dafa bokk ci bis yim gën a bëgg, yim gën a bége, wala yim gën a amee buñ koy wax alfawz azim, ndax lii dafa bokk ci yitteem yi ko gën a yitteel ba mu jógee ba léegi. Te yitte jooju mooy jan? Mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, waaye liggéeyal ko ci njabootam gi, ñu xamal leen nu ñuy liggéeyale Sëriñ Tuubaa. Te Sëriñ Tuubaa kenn da koo mënta liggéeyal te jiitaloo ci diine lislaam. Te diine lislaam kenn mënu caa yëngu te xamoo nooy jaamoo sa borom. Kon xam-xam ci boppam moom, ni mu nga xamee ne mënta ñàkk ci jullit, dafa mel ne ab taalibe ci war a raw. Ndax dinaa di wax waxi murit ne jullit bu mat dëgg dëgg, ab jullit, nit ku baax dëgg dëgg, kooku moo di taalibe. Taalibe mooy ki war a boole jikko yu rafet yëpp, mooy ki war a gën a mat ci nit ñi, mooy ki war a gën a tege ci siraatul mustaqim, mooy ki gën a jaar ci yoon wañ gën a tàmm. Ndax yooyu yëpp moo doon yittee Sëriñ Tuubaa, xettali nit ñi ba teg leen ci yoon woowa. Kon képp ku war a topp ci sëriñ bi, ñu tudde taalibe Sëriñ Tuubaa, da ngaa war a jàpp ne royteef nga war a doon, da ngaa war a jàpp ne yaa war a gën a tege ci yoon ci nit ñi. Ngir nga jaar ci yoon woowu nag, faaw ñu xamal la yoon wi. Te xamal googu nag, xam-xam bii moo ci njëkk. Ñu xamal la alxuraan, xamal la, jàngal la xam-xam, nga xam fi ngay teg sa tànk, xam liñ la digal, xam liñ la tere, xam li nga war a wattandiku, xam na ngay jëfe ba mu gën a rafet. Loolu nag mooy jëmmi xam-xam bu ñu ko tënkee. Sëriñ bii nag wax ne moom daa jóg rek xam-xam di yitteem, luy dundal xam-xam di yitteem, ñooñ xam-xam la defee bokk, ñoom ñooñ xam-xam la defoon ay wéttal, ngir nag ànd ak ñoom liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Loolu nag kon dafa mel ne bisub tey dafa bokk ci bis yi nga xam ne yéeneem jooja ak yitteem jooja mën na ko caa feeñale, mën a tàllalaat loxo taalibey Sëriñ Tuubaa yi ngir ñu ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa, waaye ñu teg ko ci xam-xam, ndax sëriñ bi mën a nangu liggéey booba. Loolu nag la leen doon woo ngir bëgg gën a wét leen teg yéen, gën a tàllalante yéen loxo, gën leen a wéttalikoo ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi, waaye ñu teg ko ci xam-xam. Kon moo taxoon mooy daa bëgg borom xam-xam yi daje, mu berndeel leen, waxtaan ak yéen, fet leen ci kóllëre, ñu gën a yaatalaat yoon wi, fas yéene ànd dem. Yàlla na sëriñ bi nangul lépp, teetanu, gàttanunu, bàyyil nu ko fi, bàyyi leen fi ba li ngeen ci yéen, yéen ñëpp màgg. Noo ngi jéggal bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, ñu ngi lay nuyu bu baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi ak balu àq gi sa mag ju baax jii di alxalifatu al aam li tariqati al muridiya, fadilatu Cheikh Mouhamadul Muxtaar Sëriñ Cheikh Mati Lay. Yal na Yàlla yàggal ko fi te may ko wér bam àggale naalub Sëriñ Tuuba ak yéeney murit yi. Sëriñ bi, ci turu boroom xam-xam yi ak ñiy jàngale Ak imaam yi ak ñiy jàng ak ñi ànd ak ñoom di leen dimbale, di leen gunge, moo xam ñi ne ci jotaay bi la ak ñi ne ci biir dëkk bi di Touba ak li génn Touba, ñoom ñëpp ci seen tur ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar bu baax, di la balu àq bu baax. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu nuyoo bu lislaam, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di la nuyu nuyoo boo xam ne yell na ci sa maqaama mu kawe mu la Yàlla defal, sa maqaama mu kawe ngir li nga doon ci lislaam di kilifa ak diine bu wér, sa maqaama mu kawe ngir li nga doon ci Sëriñ Tuuba di takk ndeeram, sa maqaama mu kawe ngir yitte ji nga boole saa su ne ngay boole diggante dars wal himma, te mooy jàng boole ko yitte, diggante jàngale ak yar, diggante bëgg sëriñ bi bu wér ak jàpp sharia bu wér. Kon ñu ngi lay nuyoo nuyoo bu yell ci sa maqaama moomu. Sëriñ bi, wuy si nañ la, wuy si nañu sa woote bi tedd bi. Borom bi subhaanahu wa taala ba mu waxee ne baada audu billahi min alsheytaan rajim, bismillahi arrahmani irrahim, ya ayuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum. Ñun de xam nañ ne, bokk yi xam nañ ne woo nga leen ci lima yuxyi, loo xam day dundal seeni xol. Woo nga leen tey ci waxtaane dërs ak himma, waxtaane jàng ak yitte. Kon ñoom it insha Allah wuy si nañ la ngir Yàlla ak ngir yonentam. Labbal xajiiju ila bayti alxaraami wa qad jinaa zaraaka mulabbiina mulabbiina. Waxtu wi nga xam ne xujjaatu baytullahi alxaraam di way aj yi ñu ngay wax labbayka ngir wuy ji woote si maam Ibrahim, ñu nit dikk nañ fii wuy si sa woote bi di wax labbayka labbayka. Labbal xajiiju ila bayti alxaraami wa qad jinaa zaraaka mulabbiina mulabbiina. Sëriñ bi, nu ngi nii ci sa ëtt bi tey di seede xew-xew moo xam ne xew-xewu taarix la bu wéet, bu néew ci xew-xewu jamono, boo xam ne taarix dana ko bind ci xarafi leer. Damay wax ne bokk na ci xéewal yi Yàlla defal Sëriñ Tuuba, bokk na ci tawfiq bu rëy bi mu ko defal, xew-xew bi muy mën a am te mën a amee ci benn ci ëttam bi, te mooy nii nga toll ak nii nga mel, yitte yi ak xalaat yi ak jokkoo yi ni mu baree ci sa bopp ak ci sa xel, teewut nga toog di xalaat ci jàngkat yi ak jàngalekat yi, di xalaat ci ñoom, di bég ci ñoom, di ñaan. Kooku xeexub taarix la boo xam bëriwut lu am, te loolu yëg nañ ko, ñu ngi la koy sant bu baax a baax a baax. Waaye nag am na foo ko jële. Sëriñ Tuubaa moo xaaci woon ci nopp jamono, adduna yépp dégg ko, mu wax ne inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhaymin shahidu. Kon ñu ngi lay sant bu baax, bokk yaa ngi lay sant bu baax ci sa teraanga ju réy ji, sa bernde bu yaatu gi. Suñu xel yi regg na, sedd na, suñu xol yi regg na, sedd na, suñu biir yi tubarkal masha Allah regg na, fiix na. Sëriñ bi, li nga xam ne moom nga bëgg ci ñun xam nañ ko. Yow day danga noo bëgg a seedeel sa mbégte ci ñii, seedeel leen sa mbégte ak ñii li ñu nekk, ba ñu xam ne kenn nga ci ñoom, yaa ngi ànd ak ñoom, nekk ci seen wet, di leen gunge, di leen wéttali, di leen wéttalikoo, di leen bége, di leen safoo. Loolu xam nañ ko wér. Sa yitte ak sa bëgg xam-xam ak ñooñ xam-xam àggoon na ci nga bëgg a sol saw dàll, kenn ku nekk nga fekk ko ca ak cummikoom fa mu sëggay liggéey, nga jaajëfal ko fa, sargal ko fa, sant ko fa. Te man mii loolu xam naa ci dara. Yàgg damaa toog ci sama biir daara di liggéey, taala sëy mi jékki-jékki jamet ne ma sëñ bi mooy nuyoo.
Ma ne ko anaw, mu ne mi ngi ci buntu kër gi. Wallahi taala def na ko ay yoon ba mel ne da ko def sunna, te loolu xam naa ne beralu ma ko man dong. Kon loolu moo doon sëg bëgg ba nga xamee ne kon jamono mayeetu ko wala yitte yi mayeetu ko. Tey jii nga woote fii, nga woo boroom xam-xam yi di ci yëngu ngir teral leen, dugal mbégte ci xolub kenn ku ne ci yéen, ba ngeen xam ne ngir xam ne moo seen daraja nii la toll fa Yàlla, nii la toll fa Rasulullahi, nii la toll fa Serigne Touba, ba ñëpp xam ne yéen ñii yeyoo ngeen a teral, yeyoo ngeen a tatagal, yeyoo ngeen a yëkkati, yeyoo ngeen a sagal, ndax borom bi subhanahu wa taala moo àddu woon ca Alquran wax ne: faalam annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam it loolu moo doon sunna, seen sunna mooy teral aji xam ak aji xamlu. Sëriñ Tuubaa ci boppam xàll ci aw yoon, jëf ci ay jëf yu rëy yu taarix dootul fàtte, nga xam ne boroom xam-xam su mas a ñëw fa moom kooku buur lay doon. Kon loolu yëpp yëg nañ ko bu baax a baax a baax, waaye ñu yëg ne sa taxawaay bii taxawaay la boo xam ne da nga cee am al masuliya istixlaafiya, masuliya boo xam taarixi la, mooy responsabilité boo xam ne da nga koo donn ka nga wuutu, ña nga wuutu nga donne leen ko, wuutu leen ci. Damay wax ne Serigne Touba ci boppam ab taxawaayam ci xam-xam ak jàngale ak woote akub leeral du woon rek jëmm joo xam ne suñ borom da koo defal tawfiq muy farlu di jàng ba am xam-xam, di farlu ba taalif, di farlu ba jàngale, di farlu yare. Waaye loola la woon, waaye am leneen lu ci suñ borom dolli. Suñ borom da koo defoon muy jëmm joo xam ne dañ koo dénkoon téere yi, dañ koo dénkoon xam-xam bi, mu nekk amin ala hada turas, ko suñ borom dénkoon ngir mu wattu téere yii, ngir mu wattu xam-xam yi nga xam ne ay góor ñoo fi jaaroon, sonn ba liggéey ko, sàmm ko ba jóge fi. Ana boroomam lu wax? Sëriñ bi ci boppam bind na wax ne: a'uudu billahi min ashaitan rajim, bismillahi arrahmani irrahim, allahumma bi xaq wajhi llahi taala alkarim, salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi kama awsaani wa qaala li ma maanaa: ya Ahmad, usiika bi mutaalaati alkutubi allati qaadaha allahu tabaraka wa taala ilayk li allaa yadiica alilmu alladi qaruba inqiraadu ahlihi. Mu dem ba mu yàgg mu wax ne boroomam nekk: washtaghil bi tarbiyati almuridina alladina aasartahum bitadrisi wal iqraai wa rabbihim bilhimma wa rabbi kulli waxidin minhum bima yaliqu bihi wa qad allamaka allahu biya bima fi qulubi alamin fa amilhum bi qadar. Sëriñ bi ci boppam wees woon na ko farlu am xam-xam, di jàng ka jàngale ka taalif, waaye suñu borom da ko caa dolleel, dénk ko mu sàmm ndono li nga xam ne ay góor fi jaaroon liggéey ci ba bàyyi ko fi. Nee na Rasulullahi daf ko wax ne ko: yaa Ahmad, dénk naa la nga yër téere yi nga xam ne sa boroom moo ko wommat ba indi ko ci say loxo, ngir xam-xam bañ a sànku, xam-xam mii nga xam ne ñoñam lee ñu jegee jeex. Kon sëriñ bi ci boppam suñ boroom da koo dénk taxawaayub ngir mu sàmm xam-xam, ngir xettili xam-xam ba du diig, ngir xettili xam-xam ba du sànku. Ci wax ju leer, ci biir wax ji mu ne ko: na nga soxlawoo yar taalibe yi nga xam ne ñoom nga jamonanteel ci jàng ak jàngale, te nga yar leen ci yitte. Kenn ku nekk na nga ko yar ca la nga xam ne moo yell ci moom. Kon sëriñ bi su wootee wootem bii, yor xolam bii, yor xelam mii, yor yittim ji, loola moom mi nga xam ne dafa bokk ci ñi nga xam tey dañoo taxaw taxawaayu Sëriñ Tuubaa, wuutu ko ci kaw suuf. Kon dénkaalal sëriñ bi teg na ci bëtam, teg na ci xelam, xam ne comme nañ sàmmaloo woon sëriñ bi xam-xam, noonu lañ ko sàmmaloo xam-xam. Kon xolam jugu ci, itam jugu ci, bokk na ci la ko màndargaam jëfam yu bari, waaye bokk na ci tey nii mu leen woowee tey day ak yéen tey jii. Kon loolu masuliya taarixee la. Beneen masuliya bi di responsabilité mooy ni ko Yàlla def muy kilifa diine, te mu xam ne diine buy taxaw di jëf ay jëfam ci nit ñi, ñaari tànk rek la mën a taxawee, mooy ad dars wal himma. Nañ jàng te boole ci yitte bi ma nañ jàng te yaru, nañ boole bayna sharia wal xaqiqa, nañ jàng jaamu Yàlla ci cër yi, waaye jàngit jaamu Yàlla ci xol yi. Nañu jàng li di ak taalibe, nañu jàng li topp yëpp, jàpp Sëriñ Tuubaa wér, jàpp sharia bu wér. Kon loolu di responsabilité boo xam ne it li mu doon ci kilifa diine tax na Mu mën a woote woote bi ci loolu ñun xam nañ ko. Bi des mooy al masuliyatul waqtiya al lahziya. Ku nekk xam ne riir tey jii mooy noonu doomi aadama bi gën a rëy. Ku doomi aadama mën a daan te daanagul riir, daanagul mbër mi. Xam-xam mësta mën a ñàkk, waaye tey la raw. Tey jamono bi gëndoo na gëndoo goo xam ne yëf yi jaxasoo na jaxasoo xam mel ne mbënd mu àgg fépp, labal lépp. Dafa mel ne kenn mënatu cee génn ku may ku war gaal, te gaal gi weesu wut xam Yàlla bu wér, jox ko ak xam, xam Rasulullahi bu wér, jox ko ak xam, xam Sëriñ Tuuba bu wér, jox ko ak xam, xam mboolem nit ñi nga bu wér, ku ci ne nga jox ko ak xam. Loolu rek mooy safinatu naja, mooy gaal nga xam ne fii ci jamono ko nii mu mel, ak jafe yi ci dund gi, jafe-jafe yi ci jikko yi, jafe-jafe yi ci pas-pas yi, jafe-jafe yi ci jokkoo yi, ku nekk xam ne kenn du ci génn du may koo xam ne ki de war na gaal gu xam-xam gu mel nii ñu wax. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax. Fa boroom xel yu rëy yi nekk, boroom yitte yu mag yi bëgg a defaral doomi aadama, nga xam ne tey jii ñoom ak organisme yi defar doomi aadama tax a jóg, ak politique yu am yu fulla, ñoom ñëpp fañ dëgmal tey mooy seet nit nu ñuy def bam jàng, nu ñuy def ba xeex ak riir ba daan ko. Kon yow it yow yaa ngi foofu. Dolli ci teg ne liggéey Sëriñ Tuubaa bii des ko war a jàng bu baax, dafa war a leer fi nun, dañ ko war a leer, dañ ko war a jàllale. Fa nga xam ne fa la boroom xel yi nekk, boroom xam-xam daje ngir càmbar, ngir jàngat ana jafe-jafe yi àdduna lu koy réglé, foofa njàngalem Sëriñ Tuubaa mi war na faa dem bañ dégg fa kàddoom. Li nga xam ne moo të ticc tey doomi aadama mooy jàmm. Boroom xel ya fa ñu géew di gëstu ana jàmm lu ko fii indi ba mu sax fi, foofa njàngalem Sëriñ Tuubaa war na faa dem, mu wax leen ana moom nu mu yare aw nitam, nu mu wootee, nu mu dajalee aw nit bañ am jàmm. Kon loolu yëpp xam-xam la laaj. Kon sëriñ bi, bokk yaa ngi nii, dikk nañu, bikk nañu, nu ngi sant, fab nañ suñ loxo teg ko ci sa loxo, yaag sa mag ju baax ji, xalifatul am sëñ Cheikh Mati lay fas yee topp seen gannaaw, jaayanteeg yow, jaayanteeg yéen, yoon wu ngeen jaar ci yoon wii ñu ànd ci yéen, ku ngeen ñu joxañit ngir ñu ànd ak moom, ñu ànd ak moom. Sant nañ bu baax, gërëm nañu bu baax, ñu ngi ñaan bu baax a baax a baax suñ Borom guddal seenu fan te defal leen wér, ba lii ci seen xol yi ci bëgg liggéeyal Yàlla, bëgg liggéeyal Rasulullah, bëgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa, mu jàppale leen ba ngeen liggéey ko ba laq ngërëm yi te ñu ànd ko yéen. Kon lii mooy kàddu yi nga xam ne moom laa wax ci turi bokk yi, di leen jéggalu bu baax bu fekkee ne wax na dëpp ko la ñu bëgg, bu fekkee ne am na lu ci des it maa ngi jéggalu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Muntaxa, bu may wax nag man ci kër moom laay wax, ndax suñ diggante dafa yàgg, 58 lañu xamante woon ba léegi ñuy jaxasoo. Kon nag mooy li ñëpp xam ci moom, loo xam ne ñëpp xam nañ ko nag, boo waxee ñëpp xam ne dëgg la, daanaka jërul di wax ak waxaan ko. As-sidq wal ixlaas ci moom lañ koy royee. Li des mooy buñ ne jullit bi am na lislaam, dara deseelu ko, buñ ne murit bi am na taalibe, dara deseelu ko. Loolu lépp am na ci Sëriñ Muntaxa, am na lislaam, am na taalibe. Man nag waxuma ci turu kenn, li may wax itam waxuma ci kenn, li may bëgg a wax kenn digaluma ko itam, sama xalaat rek laa bëgg a wax. Moo di ki nga xam ne man mbooloo mi fi daje te ñu de ay boroomi xam-xam, moom la sëriñ bi woo, mën nañ ko tuddee mboolem boroom xam-xam, ñoom lañ ñoo fi nekk. Ginnaaw ñoom ñoo fi nekk nag, man damay wax ci turu xam-xam laay wax, waxuma ci turu mbooloo mi fi nekk ndax am nañ ko leen waxal, waxuma itam ci turu yoon wi ndax loolu sañuma ko, waaye sañ naa wax turu xam-xam ndax sama waajur Sëñ Tuubaa da koy yóbbu Njaareem, digal ko mu dafa jàngale, di fa jàngale njàngale moo xam ne mii ñu baree bari ci kilifa yi, ci ay doomi Sëñ Tuubaa ak i kàngamam jaar nañ fa moom mu jàngal leen. Ba fi mu nekk yoon wi koo xam ne kii Cheikh Mouhamad Dem jàngalu la benn mu jàng wala mu jàngal kala jàngal. Loolu kon xam na bu dañoo xam-xam fu mu am mën naa cee wax loolu. Sëñ Muntaxa mën na ma seere ci loolu, mën na seere ci loolu. Léegi xam-xam ci boppam Mooy saal bi nga xam ne mooy saalu lislaam. Boo jëlee ab sump macc ko, bu ñam wa jeex, xott wa weex wa des fa, ñu toj ko, la ne ca biir ñu di ko sagal, loola mooy xam-xam ci lislaam. Lislaam mënut a ñàkk xam-xam. Ndokk bi nga xamee ni sëriñ bi xam nga loolu ba woote ko. Ndax itam man de woote bii musuma koo fekke, fekkee mas naa am itam musuma koo yëg, musuma koo fekke. Mu doon nag ab tàmbali boo xam ne maa ngi ñaan mu am natiija boo xam ne ku ne am loo yóbbu, luñ fi saxal lu nekk, ku ne xam ca la cay sa wàll, fa nga ca war a féete ak ña nga ko bokkal. Cheikh Abdou Lahad, yàlla na yaakaar Yàlla, yàlla na ko Yàlla dolli leer, def na fi ab maktaba, ñuy wax bibliothèque, ab kàggu goo xam ne kii fànn gu ne nga ca. Def na fi kër Sëñ Touba, yokk na jumaa ji, tabax université. Université boobu nag moo ma tax a jóg, moo ma tax di wax, ndax yoon wi ñàkkul boroomi xam-xam, fees na dell ak boroomi xam-xam ak fànn bu ne. Nose gi rekk ci des. Nose gi nag, ginnaaw tabax nañu fi ab université, ma nga fa, tabax yaa nga fa, lépp nga fa. Nose ko ba ñu mën koo jàngale, mu jariñ réew mi, jariñ taalibe yi, loolu moo ca des. Dafa ajo nos nag. Loolu nag yoon wi moo ko man, ndax yi ma tudd léegi, bibliothèque bi Sëñ Abdou Lahad tabax ak jumaa ji ak kër Sëñ Tuubaa yi, lépp dafa nekk ci àtte ki nekk ki jiite yoon wi. Université bi it boobu àtte la am. Kon nag ñu ñaan yoon wi ci boppam mu taxawal loo xam ne mu ubbi université ba, def ca ay jàngalekat, ñu continuer ñu di ca jàngale. Xam-xam bu nekk am na ci yoonu taalibe bi, yoonu murid yi xam-xam bu ne am na ci. Li ci sëñ bi dafa wax ne: wa min makaayidi lahinil mujrimi saddul muridina ani ta'allumi. Kon nag loolu pexem seytaane moomu, yéen ñi fi ne di ay doom, di ay sëtam, ak noonu ñi di ay taalibe, noo war a fexe ba nasaxal pexem seytaane moomu nga xam ne fexe na ko ba sëñ bi ci moom di ko jàmbat ko. Kon nag loolu war nañ koo jéem a nasaxal, ku nekk am ci laaj ci woo bay. Waaye li ma seet ne kenn ku ne itam yaa ngi fi barab di fa, ñii ngi ubbi ay daara, ñii di jàngale, waaye seen mën-mëni bopp la. Waaye loo xam ni yoon, loxol yoon waa nga ca ci wàllu xam-xam, li ca def la ca war, bu fekkee am na it, man yëguma ko. Te loolu dafa war a am, ndax yoon wi attan na ko, attan na ko bu baax a baax a baax. Ab université bu ñuy ubbi di fa def ay jàngalekat, la ca war ñu di ko def, loolu yoon wi attan na ko. Organisation li ñuy wax nizam rek moo ci des. Buñ ko nosee rek dana mën a am, ndax fi mu nekk nii am na ñu bari ñoo xam ne ñi jàng nañ ci réew mi, xam nañ li ñu war a jàngale, am na ñu jàng bitim réew. Fànn gu ne am na fi ne ci Tuubaa gi rek, fànn gu nekk am na ko ko fi jàng, koo fa mën a jàngale, wax ne bu ñu koy sante mu jàngale. Loolu laa bëgg daal sëñ bi di la ko yóbbante, di ko yóbbante itam Maamoor bi nga xam ne moo wax, sëñ Maamoor bi nga xam ne moo yor daara ji, ngeen taxaw ci ba pexe moom nga xam ne moom la seytaane pexeel sëñ bi ba mu di ko jàmbat, ñu fexe nuñ ko faje ba naxasaayal pexe moomu. Wasalaatu wasalaamaaleykum wa rahmatullah.